Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Paa bi la ñu toogal, paa bi écurie Falaye Baldé, génn ci benn saison, dëgmal beneen saison. Mel écurie Falaye instant bi ñu ngi commencé signer ay contrat, ndax seen tête de file di Ama Baldé, ku ne xam na ne combat am taxaw na dem diggante ak Gris Bordeaux, moom mu signé digganteem ak Talfa. Ah, gis nañ ñeneen ñoo xamante ni bëri woon nañ fi ren, wane seen bopp, ku ci mel ni Boy Jules, Pokola, ñoom Jacob, ñoom ñëpp ñu wane seen bopp daal ren ci saison bi nga xamante ne moom la ñu génn nii. Waaye moom lañ toogal tey, fas yéene waxtaan ak moom bilan bi nga xamante ne tiré na ko ci saison bi. Gannaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, paa bi.
Waaw Lamine, maa lay fay. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag, di sant axlu làmb yëpp. Waaw, di sant waa Pikine, sant waa Guinaw Rail yëpp. Waaw, di sant ñëpp nag. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di sant monde làmb. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi génn ci saison di duggaat ci saison. Waaw, ñun suñu écurie nag ñu ngi lekk avance ak yeneen écurie yi nekk Pikine, ñu ngi lekk ay avance. Waaw, di ñaan nag Yàlla mu dara tëwul, maanaam pour mu simple quoi, suñu borom maanaam képp bépp mbër bu nekk Pikine am combat, Yàlla defal la ndam bu gën si yow. Waaw, ndax ñun loolu la ñuy ñaanal mbëru Pikine yëpp, moom la ñuy ñaanal suñu bopp, ndax ñun amul lu ëpp Pikine, amul ñu dul Pikine. Waaw, ku su nekk da ngay teewal sa gox, ñun suñu gox la ñuy teewal. Bu neexee bu méttee, ñun suñu gox la ñuy teewal. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag, di sant sama mag Jëli ak sama nijaay ak sama mag Fatou, di ko sant bu baax. Waaw, di sant ñoom Sokho, ñoom Moustapha, ñoom Etienne, monsieur Casamance, di leen sant bu baax, ndax samay mag lañ, mais dañ ma rus ba pare bëgg ma, jox ma cër, fongu ma. Waaw, di ma jàppale si li ma nekk. Waaw, ndax sama yaay nanguwul woon, mais dañ ci xar seen tànku tubay. Waaw, kon xam nga rek duñ ma bàyyi ba pare may ñëw di wane ñàkk fayda wala yooyu noonu quoi. Damay def fulla ak fayda, ñu xam ne li ma nekk dama koo gëm ba pare bëgg ko. Waaw.
Ok, comme ni ma ko waxee rek, ren dañu gis écurie Falaye Baldé ñu def saison bu doy waar, ah, def feu et flamme. Yéen booyu espoir yëpp ngeen wane seen bopp, ngeen ñëwee stade physiquement, bu ñu leen gisee dañu xam ne ñii dañ nañ ay coono, mais ci bëre bi tamit ñu gis ne da ngeen ko ci teg yoon ba ñi ci ëpp, da ngeen ko teg ci yoon ba ñi ci ëpp, Yàlla may leen ndam. Lan mooy seen secret, écurie Falaye Baldé?
Waaw, dëgg la Lamine, xam nga maanaam comme suñu secret, maanaam du si média yi laa koy wax, mais mun naa jox ko maanaam benn exemple rek, ndax ñun xamuñ lenn lu dul liggéey quoi. Ñun entraînement rek lañ xam. Waaw, entraînement nag dafa bëri façon, parfois nga gis ko dem même pas 30 minutes mu ñibbiwaat, mais ñun moom Jules Baldé, méthode yu ñuy entraîné, xëy na man si moom rek laa koy gis. Waaw, ndax ñun dañuy commencé entraînement 17 heures, parfois ba 22 heures wala 21 heures ñuy soog a pare. Waaw, loolu nag di ko sante quoi, ndax entraînement yi day métti lool si ñun, day xam ne ñii li ma leen di teg dafa métti, mais Yàlla dogal na ba ñun ak samay morom yu fa nekk ay jàmbaar lañ. Waaw, du ñu wane ñàkk fayda, du ñu wane yaafus, ndax moom ndam la ñu bëggal, te ndamam suñu ndam la, ñun suñu ndam ndamam la. Moo tax lu ñu teg donte ko day metti, waaye dañ koy tegoo ndax ay xale lañ te ñoo bëgg li ñu nekk muy làmb. Waaw, te moom nag def na si lu ne wala mu wéy na, moo tax fu mu toll nii lépp lu mu am si xam-xam mu ngi koy bokk ak ñun, wax dëgg Yàlla. Waaw, di nuyu nag sama père Ibou Faye, sama père Ibou Faye, maa ngi koy nuyu bu baax, moom sama papa la. Saa yu ma amee combat daf may jàppale. Fallou suñu kosu la, mooy assisté Jules Baldé. Waaw, di ko bëgg bu baax nag, ndax ñoom dañuy sonn si ñun, di perdre seen temps ndax ñun, te amaana amaguñ seen fay, ndax ñun mosuñoo bëre ba yëkkati dara ne leen am, te teewul heure bu ñu leen soxlaa dañuy ñëw. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, di leen ñaanal Yàlla même fay, Yàlla leen Yàlla fay li ñuy séntu si ñun pour nekk ñu champion, Yàlla nañ ko suñu borom defal, ñu bokk ñun ñëpp. Waaw, ndax man moom Yàlla tere de, xaw ma fu muy mujjee si làmb, ndax ñaan naa Yàlla ne champion, mais su ma naree am dara si làmb, Yàlla naa ko bokk ak Jules Baldé. Waaw, ndax tey jii nii doonaguma dara si làmb, mais ñaan naa Yàlla doon dara si làmb, te moom moom moo koy def. Waaw, ndax gëm naa ko quoi, te sama papa la, gëm naa ko. Waaw, gëm naa ko ba pare te mënatuma kaa bàyyi. Waaw, di ñaan Yàlla mi dara teewul nag, Yàlla bu si cat dugg. Waaw.
Loolu am na solo, nga nekk fa écurie ba, nekk fa ak say morom, ndax dina yomb tey yéen ñëpp ku ci nekk nekk ci benn catégorie, bëgg a fipp génn, ngeen tolloo nekk même génération, ndax nekkin bi dina yomb?
Non, ñun moom suñu nekkin moom, wax dëgg Yàlla, maam damay lancer sax benn appel quoi pour yeneen écuries yi.
Pour bu fekkee dafa am ay xaajaloog yooyu noonu, maanaam ku ko yëg ak ku ko yëgul, ñu xool si maanaam ñun quoi. Ñun suñu écurie, ñun booy fa nekk ëpp nañ 15 personnes. Wallaahi bu ma la waxee, ñun ñëpp ñun ñooy déggante. Kenn amu si moromam kii laay waxal, kii laay àndal. Ñun amuñu loolu noonu suñu écurie. Boo ñu fekkee da nga naan ñii ñooy bokk fu ñuy fanaan, ñooy bokk fu ñuy yeewoo. Comprendre nga? Loolu yëpp Jules Baldé moo ko def si ñun. Waaw, ndax mënoon na am làmb kenn ñàkk kenn am, comprendre nga, ay ñagas-ñagas am. Mais da ngay gis ku ñàkk làmbam sax ku koy gën a respecté entraînement yi ki nga xam ne mu ngi daan. Comprendre nga? Te ñun loolu Yàlla dimbale nañu ko. Waaw, du suñu njàmbaar nag, amaana ndimbalu suñu borom la ak Jules Baldé. Ndax ñun ay xale lañ rek, mënuluñ suñu bopp dara. Moo ñuy teg si yoon, ñu déggal ko, respecté ko, xam li mu bëgg di ko def. Waaw, moytu lu muy bañ daal. Waaw, ñun ci loolu la ñu teete, ci loolu la ñuy dox. Yombul nag, mais ñu ngi jaayante lu ñu mën. Ndax moom magum jëmm la, am na lu mu def, mais day bàyyi temps am di ko sacrifier ndax ñun. Waaw, kon duñ ko rusloo daal.
Ok, loolu am na solo. Bilan wu écurie bi, ndax xam nga ko ren, ñaata combat ngeen bëre, ñaata victoire ak ñaata défaite?
Wax dëgg Yàlla nag, su ma waxee dëgg, xaw ma ñaata combat lañ bëre. Waaw, xaw ma ñaata combat lañ bëre, mais xam naa ne daal war na takku tuuti quoi. Waaw, victoire yi ñu ëpp. Waaw, di ko sante Yàlla rek, ndax amaana mënoon nañ def lépp lu ñu war, suñu borom ñëw weddi. Waaw, mais fii lu waay def mu neex rek suñu borom la. Waaw, di ko sante Yàlla nag, ndax du suñu njàmbaarte, donte ko dañuy góorgóorlu nag, waaye fii comme suñu borom maanaam ku mu dimbali rek moo fi nekk. Waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom di ñu dimbali. Waaw, di ñu kàttanal daal.
Ñu gis saison ren bi, derby Pikine Fass, Pikine Parcelles fës na ci trop trop trop, ba cinq derniers combats yi ngeen mujjee bëre yëpp coow la. Premier combat bi Parcelles du gagné woon, ngeen ñëwaat def bëre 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 ba Pikine ren moo gagné derby bi 3-2. Loolu tamit lan la def ci Sokh bu Ndaw ci saison ren?
Waaw, dëgg la, sant Yàlla rek. Xam nga gars yi ñoom ñooy calculer di wax ay derby ak lu dul derby, mais man moom wax dëgg Yàlla, man Jules Baldé du dugal loolu sama bopp te dugalu ko sama bopp morom yi quoi. Li mu ñuy gëmloo mooy maanaam adversaire ak fu mu munti doon adversaire da koy respecté. Waaw, maanaam jox ko cër mooy respecté say entraînement, nekk ci li nga war a nekk, xam li nga war a def di ko def, moytu loo xamante ni waroo kaa def. Comprendre nga? Ñun si loolu la ñuy tete, mais du ñu am combat mu ñuy wax ay derby ngeen am nii nangam ak nangam. Man de mosuma ko dégg si làmb ñoom. L'essentiel lu mu ñu war a teg si entraînement mu ñu koy teg. Metti na nag, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax saa bu ñu ko defee gis njëriñ. Waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla mu yokk.
Saison ren bi lan moo la ci gën a neex?
Waaw, saison ren bi, ah, li ma si gën a neex bari na de, ndax bëre daan moom neex na trop. Waaw, ak waa Pikine duñ mujjee tëjee victoire yi. Waaw, neex na trop.
Lu ci gën a metti?
Waaw, wax dëgg Yàlla, Sokh li ñu ko daan moom metti na mu trop nag, mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, ndax man su ma nekkee samay mag, man maanaam man demee ma si demi mesure quoi. Suñu amee lu leen metti, man damay am lu ma metti, dama koy yëg sama xol quoi. Waaw, ndax man noonu laay dundee ak ñoom, ndax ñoom samay mag lañ, mais am na fu ñu ma teg, man tamit am naa fu ma leen teg. Waaw, donte ko si làmb lañ nekk, daanu mënul ñàkk, mais tey jii man ñoom suñu amee lu leen naqari, man maay gën a am sax lu ma metti, ndax maanaam yéen bu may demee ak ñoom la quoi. Waaw, xëy na parfois nit mun na ma gis si ñagas ñagas sax si loo xam ne du sama jikko. Waaw, ay làmb Sokh nga ko daan gis si man, ay làmb jëli, mais comme léegi suñu borom dogal na maa si làmb, maa ngi góorgóorlu, yu si bëri dinaa fexe ma changé ko. Waaw, jéem a xam nga yor comportement bu normal, ndax si la nit ñi di nawee. Waaw, ndax ay xët-xët rek fajul dara. Waaw, ndax fii Yàlla rek moo fi ne. Waaw, si làmb lañ nekk nag, tey da ngay ñëw tànte mu neex, suba nga tànte mu naqari. Waaw, waxuma nag dinaay tànte chaque jour muy neex, mais dañuy jéem rek. Waaw, di ñaan Yàlla di ñu dooleel.
Ok, loolu am na solo. Wax nga ko sànq nga ne defetu Sokh moo la gën a métti ci saison bi. Ñu saison bi tëj na, mais un mois kese lay tëj, ñu dugg ci beneen saison muy saison 2022 2023 bi. Sokh am combat digganteem ak Marley. Loolu tamit ban wàccaay la laaj ci digganteem ak Marley, ban xar kanam la war a andi ak bor bi nga xamante ni amel na ko waa Pikine, ndax loolu yëpp di ngeen ko sóoraale ci combat bi?
Waaw, ñu ngi koy sóoraale bu baax, ndax moom wax na ko si biir waxam si interview bu mu njëkk a def, su ma juum la, mu ne dafa amel waa Pikine bor, te loolu dëgg la, dafa amel waa Pikine bor, te incha Allah daf leen ko fas yéene fay. Waaw, ndax ki muy bëral tam champion la, Marley moom wax dëgg Yàlla, maanaam ku ko xamul dégg nga ko. Waaw, ku ko dégg tam xam nga ni mën na bëre, xam ne champion la, ndax lu mu bon bon am na lu mu def si làmb te ndaanaan la, bërekat bu mag la. Sokh mi ko jël xam na ni bërekat la, mais comme li mu wax rek, mbër soo ko jëlee gëmoo ne mun nga kaa daan, nga bàyyi wala nga delloo avance bi. Waaw, si benn saison la ñuy dugg nag, ñu ngi ñaan Yàlla waa Pikine yëpp, waaw, comme ni ñu jëlee seen combat yi, waaw, mu yéex mu gaaw, suñu borom defal ñu ndam. Waaw, rawatina nag sama patron Ama. Waaw, ak ñoom Ñoom Boña suñu grand, ndax ñoom dañuy sonn si ñun.
Digganteem ak Gris Bordeaux.
Eumeu Sène moom mooy suñu lépp, ndax moom moo jiitu ñu topp si ginnaawam, ndax ñun ñëpp ay rakam lañ, ay doomam lañ. Moom tey jii nii, non, lu mu wax mooy am, ndax tey jii nii maam nit da ngay am kilifa.
Te ñun dañ ñoo yoree maanaam na mag jiitu xale topp si ginnaawam, ñun ñoonu la ñu yoree quoi.
Pikine, Eumeu Sène mooy seen kilifa.
Waaw, mooy suñ kilifa fu mu toll nii, ndax comme tey jii da ngay gis ñun moom la ñuy gis quoi, comprendre nga? Moom la ñuy gis si affaire yi, gars yi moom la ñuy jiital. Te tam xam nga ku ñu jiital mënoo ñëw tam nekk xale naan da ngay am looy. Waaw, te loolu tam defe naan lu jaadu la. Waaw, di ko ñaanal mook Balla Gaye ñëwagul, mais suñu borom defal ko ndam. Di ñaanal Boy Niang mi njëkk a bëre ak Balla Gaye nag, yaa yàlla defal ko ndam. Ama sam patron moom incha allah day am ndam, gëm naa ko.
Noo ko gëmee tamit bëri Gris Bordeaux bi nga xamante ne day xeex xeex bu métti di bëri bëri.
Waaw, Gris moom wax dëgg yàlla ku ko xam-xam ne champion la. Te bërekat la, ndaanaan la. Mais maanaam gis nga mbër da ngay gëm sa bopp. Te ñun Ama maanaam jikko bu mu yor si làmb, ñun jikko boobu lañ bëgg a yor. Donte ko doon na guñ ko nag, mais man jikko boobu laa bëgg a yor maag samay morom yi nekk Pikine. Waaw, mooy maanaam bëre mu neex, ñëw fecc mu neex, ñëw def fulla ak fayda. Te loolu dafa ne si moom, moo tax arène nationale na ma ko. Waaw.
Mais Ama mbër yi mu doon bëri ak Gris Bordeaux, est-ce que benn la ci dayo?
Non, bokkuñu, ndax maanaam Ama tey jii nii maanaam bëri naa ku bëreewul ak Gris Bordeaux, bëri naa ak amaana ñu nga xamante ni sax waroon nañ bëre Gris Bordeaux te bëreegul ak ñoom. Mais Ama moom amul problème boobu noonu, ndax moom gëm-gëm bu muy demee ku taxaw si kanam moo la mun. Te ñun jikko boobu lañ bëgg a yor si moom, donte ko ñu ngi koy roy waaye dabaguñ ko, ndax Ama lu mu defagum si làmb xaaj xaajaat ñun defaguñ ko.
Amoo loo koy tiital ci combat ma Gris?
Non, amul lu ma koy tiital nag wax dëgg yàlla, ndax ñun moom suñu écurie boo nekkee ragal ñëw fa sax par force da nga am fit. Waaw.
Boy Niang Balla Gaye 2 nga ne?
Boy Niang Balla Gaye 2, Boy Niang laa bëgg mu daan man.
Am na combat nag.
Waaw, am na combat, ndax Balla Gaye champion la, kenn du ko werante. Xam nga maanaam ragal fi nga féete da lay xañ wërsëg. Ndax ñun Balla Gaye dañ koy gis ni si làmb nii, xam nañ ni Géejawaay la dëkk, waa Géejawaay la, mais ñun dëkkuñu ak moom. Ñun Boy Niang lañ dëkkal te mooy suñu mag, di ñu jàppale nag, di ñu conseil si lépp, suñu amee combat mu siy jàpp. Comprendre nga? Kon kooku waxuma la ndam sax, mais lu raw ndam lañ koy ñaanal. Waaw, ndax làmb ji waa Pikine soxla nañ ko te moom tamit soxla na ko. Di ko ñaanal yàlla mi am ndam, yàlla na ko yàlla may ndam bu seddu guy. Donte ko champion lay bëral, mais ñun suñu mbër rek lañ gëm.
Qualité ba Boy Niang wóolu nga ko ci Balla Gaye?
Wóolu naa ko si Balla Gaye, ndax Boy Niang amul mbër bu mu mënta daan si làmb. Boy Niang amul mbër bu mu mënta daan si làmb. Waaw, wóolu naa ko bu baax nag, te yàlla na ko yàlla may ndam bu seddu guy. Waaw.
Kontaan naa ci yow, lan nga tàggatoo?
Waaw, sant yàlla bu baax. Maa ngi gërëm nag waa Pikine yëpp, di sant waa Ginnaaw Raay. Waaw, di sant booy may àndal nag, ma fi yàq jamal bi, di leen sant bu baax, ndax dañuy jàpp si affaire yi, di ko teg si loxo Bili Sané suñu grand. Moom daf siy jàpp, di yëkkati doolem di si def, di yëkkati xam-xamam di si def, te boolewul dara ak wax. Man damay am combat, wallaahi sama xaaju sarax yëpp moo ma koy jëndal, te du ma ne lii laa si def, du ma ne defuma si lii, damay ñëw ne ko lii ak lii nangam ak nangam, mu génnee jënd. Kon kuy xañ boppam di la jox, kooku am na noo mel si moom. Waaw, di ko wax nag mu jàpp si combat bi bu baax. Moom du ma ko wax sax mu jàpp si, ndax moom man ba ma nekkee xale ba léegi di mbapatantu, lu mu am da siy nekk. Waaw, di ko wax mu jàpp si bu baax.
Fëgg la gis naa ko mu ne stade, nee na booy bu ko neex nga.
Waaw, Feugeula moom xam nga rek suñu grand la quoi, suñu grand bu baax la wax dëgg yàlla, ndax man moom xam naa ko si làmb bu baax, ndax Feugeula ñëpp a ko xam. Mais amaana waaw amaguñu relation boobu noonu. Mais xam nga rek maanaam comme tey jii man wanewu ma lu tax maanaam nit ñi di ma bëgg, jàmbaarewu ma noonu. Waaw, ndax xëy na tam waaw nit maam nit moo lay gis mu bëggal la boppam rek, loolu suñu borom moo koy def. Comme ni ngay gisee keneen di ko bëggal sa bopp, noonu la la nit di gisee di la bëggal boppam. Xëy na nag bu defee loolu lu ko war la quoi. Waaw, di ko sant bu baax nag, di ko nuyu au passage. Waaw, ndax moom moom wax dëgg yàlla amuñu relation, aw ma contact am, mais dégg naa ko bu baax la, te parfois jëli daf may wax ay waxam quoi. Waaw, di ko bëgg bu baax nag, di ko wax ne mu jàpp si combat bi incha allah. Waaw, di nuyu waa États-Unis yëpp. Waaw, di nuyu sama mag jëli moom saa yi ma may combat lu may jox damay calculer ba dootuma mën a calculer ndax dafay bari. Waaw, doomu nday Omar Teer. Waaw, borom jëli création. Non, di nga dem sëñ bi, di nga dem incha allah. Kan man? Non, dinaa dem incha allah. Dinaa bëre ba lamb yóbbu ma bu soobee yàlla incha allah. Waaw, xam nga rek, waaw, di bëggee waa Pikine, di nuyu sama nijaay, ndax man bu ma nekkee xale ba léegi loxoom jugul si man. Waaw, xoolul lu ma neex, xoolul lu ma naqari, lépp lu ma nekk rek mu nekk si, xañ boppam di ma jox, xañ njabootam di ma jox. Comprendre nga? Kon kooku aw ma fayam. Waaw, di ñaan yàlla mi am fayam nag, yàlla na ko yàlla fay. Waaw, di ñaanal sama yaay wér gu yaram, gudd fan, talak fekkee. Waaw, muñ ak moytu. Waaw, wér mu fekkee sama njëriñ. Waaw, ndax làmb ji dama si dugg, mais dama si bëgg a am lu ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo am, ñoom Ama lu ñu am si làmb, ak ñoom Boy Niang, ak ñoom Eumeu Sène. Waaw, ma am ko. Waaw, du yomb nag, mais sant yàlla, góorgóorlu rek moo fi nekk, te incha allah dinaa góorgóorlu. Waaw, di wax ñëpp nañ ma ñaanal nag quoi, di wax ñëpp ñu ñaanal ma. Waaw, Ibulaay Ngom nag maa ngi koy woo bu baax, moom sama grand la, xam na lu may wax. Sama premier combat ba léegi moom may jàppale. Waaw, combat bi sa combat la nag. Waaw, yow loo si def rek sa combat la. Di woo monsieur le maire Ablaye Diop mu jàpp si bu baax, ak waa Ginnaaw Raay yëpp nag, ak waa Pikine yëpp. Su ma limee damay juum.
Di leen woo ñoom ñëpp nag ñu jàpp si combat bi, te incha Allah Yàlla may ma ndam bu soobee Yàlla. Waaw, jaajëf la.